Lamb.
Xoolal, gis nga boo gisee ñaari mbër yi. Ñoom ñaar ñëpp pare te ñoom ñaar ñëpp a bëggee.
Ah. Waaw.
Bëggante te kenn ku nekk jàpp nga ne moo mën moroomam. Gis nga Modou Feugeula mii.
Waaw. Ah.
Instant bi jàpp na ne arbitre bi rek daa bu arbitre bi sifflé rek daa war a dox ci kawam.
Su ko defee juum.
Non, parce que li mu liggéey la wóolu, dafa wóolu boppam ci combat bi. Xaw ma nag lan lañ ko dee, mais njaxas gi combat bi moo koy dugal ci làmb.
Dëgg la.
Modou Feugeula gis dafa bëgg bis ba ñëpp xam ko. Kon donc njagas ko combat bi moo koy dugal ci làmb, ndax dafa boo gisee daa heure boo waxee moom ay mbër yu mu tudd, ay ndigal lay tudd, ay ñeneen pour jot ñooñu il faut que nag mu daan Modou Feugeula.
Fatma Dia, s'il vous plaît, nel téléspectateur Kewel Info ñu partager live bi mu daw avant grand combat bi.
Waa nañu Yow Anta, ak lu mënti xew, gars yi instant bi ñoom ñëpp xam naa gars yi dañoo commencé lekk cere wala lekk cere commencé gul.
Non, day teel.
Ah.
Nootaguñ timis ñu commencé lekk cere, 18h30 jotagul.
Ah, ma yaakaar cere ji dañ ko war a gën a yokk.
Yow Jaañ naar woowaguma laaj ma ndax cere jàng lay xeeñ.
Non, Jaañ naar Jaañ naar daa war a woo, daa war a indi cere ji yóbbu ko dugal ko ci kii bi, ci horaire bi.
Ngeen commencé lekk cere. Ay waay gars yi, ndax yéen a ngi ree?
Gars yi ñi ngi ree, ñi ngi ree, mais ak lu mënti xew daal.
Ay waay, dee leen ree s'il vous plaît. Fatma, nañ partagé live bi mu daw, nañ yokk abonné yi, nañ ñëw ci commentaire yi s'il vous plaît, partagez avant le grand combat commence, partagez s'il vous plaît.
Waa waaye Cheikhou Thiaré maa ngi koy ziar bu baax a baax, mooy préparateur musique bu Prince, mi ngi ñuy seetaan en direct sur Kewel Info.
Ndeysaan Cheikh, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Mu nekk nit ku baax, nit ku Yàlla baaxal.
Ne ko mu nuyul ma papi ak Prince.
Waaw, en tout cas mi ngi lay ziar, mi ngi lay nuyu bu baax a baax. Di wax maa ngi lay bëgg.
Ndeysaan.
Waa Cheikhou, yaa ngi Dakar wala yaa ngi foofu noonu?
Ndeysaan.
Kii lu mu la wax ci combat du deñ.
Ah,
Parfois daf may woo ne ma fan ma ja nanga ma ne combat Sa Thiès Zarko noonu la ma ko waxee woon.
moom ak sëñ Fallou li si xaarayam borom Thiès.
Non ma ak tamit ki nga xamante ne moom mooy Serigne Khadim def gis, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, du nuyu waa Touba yëpp, moom ñu ngi koy ziar.
Mais ñaari xale yi, kenn ku ne yaa ngi si bataille mystique, kenn ku nekk si bataille mystique nga nekk, kenn ku nekk liñ la dee bëggoo koo wàcc.
Déggoo li ma la
Fatma, ne leen ñu partagé waay.
boo gisee ñoom ñaar ñëpp instant bi, déggoo li ma la, kenn ku nekk lu mu def rek moromam da ko siy fekk, parce que combat la boo xamante ne ñoom ñaar dañoo bëggante. Combat bu neex la, gars yi instant bi ñi ngi noonu.
Yéen a ngi partagé, na gën a daw.
Waa gars yi
1000 la soxla, na gën a daw s'il vous plaît, na gën a daw.
en tout cas ak lu mënti xew daal gars yaa ngi seetaan. Ah Seexu nekk ko
Mais ndax yéen a ngi ree? Ne leen maa ngi ree.
non, gars yi ne ñi ngi reetaan, ñi ngi reetaan. Ah Seexu nekkoo Dakar. Ah Adama Diop maa ngi lay ziar. Ah
Est-ce que xam nga ni Modou Mbaye suñu direct bi lay seetaan?
waaw, Modou Mbaye ñu ngi koy ziar bu wér a wér. Ah nit ku baax, sama père, sama xarit, baax gën bëgg Kewel Info. Ah di ci nuyu waa Pape Modou Mbaye, waaye équipe Bantamba TV yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Waaye
Partagez ce que nous faisons s'il vous plaît, c'est pour vous avant le grand combat di commencer. Xanaa xamoo Balla Gaye 2 ak Siteu, man mii maa leen di wax ba xam ndax dinañ bëre le fin wala duñ bëre. Mais nee naa leen li ma mujjee jot ci information mooy combat boobu dina am, Balla Gaye 2 ak Siteu dinañ bëre. Gars yi nañ partagé mu gën a daw, mu gën a gaaw.
gars yi nañ partagé, mais ak lu mënti xew suba Gora Sock général bu Malika combat la bu neex, mais xoolal ma Modou Feugeula
Modou Feugeula ba léegi mu ngi ci ay bataille mystique.
mi ngi ci bataille mystique am sotte.
Modou Feugeula sotteekoo na soow, Modou Feugeula sotteekoo na meew, Modou Feugeula sotteekoo na laalo, Modou Feugeula sotteekoo na ndox, Modou Feugeula nga yor ay sengoram di waaxu di ñëw.
Waa lii lan la?
Njaxas ga nga koy sulli, njaxas gi sulli na ko, sànni na ko, laay lay la laa, njaxas gi fulli na ko, daal di koy sànni.
Sànni na ko, laa ilaha illallah, sànni na ko yow. Waaye
Lii mooy fulla, lii mooy lamb.
gisuma Feugeula, mais toogatul taxawatul ndeysaan. Waaye Omar Diop maa ngi koy ziar bu wér a wér. Omar Diop maa ngi lay ziar, di ziar ki nga xamante ne moom mooy Mansour Dieye. Ah Adama Diop maa ngi lay ziar, merci beaucoup. Maa ngi ziar képp koo xamante ne yaa ngi ñuy suivre à travers Kewel Info, di leen wax ngeen gën a abonné, di bës cloche de notification bi, ah di wax rek lépp loo leen bëgg ci kàttanu Yàlla dinañ leen ko indil. Waaye suba Aliou Fat
Gars yi for nañ béjjën bi indiwaat ko jox ko Modou Feugeula, sampat na ko, waaye ñaar nga sampoon ñu seppi benn. Waaye Fatma,
Fat, waaye suba Aliou Fat Fat ak Baye Mandiaye combat espoir bu neex a neex dinañ ko dund.
ñoom ñooy def spécial Jambar Production.
Non non, billaay wallaay, suba incha allah dinañ dund. Mais fils de Sadio ak Thiatou Kayre ñu nekk ay combat yoo xamante ne waa jàmbaar nag franchement rien à dire, ay combat yu neex lañ tëgg. Waaye ak lu mënti xew bu gaay fàtte le 13 juillet
Ay waay, le promoteur number one Fallou Ndiaye, Ndiaye Production.
ma may leen ko en exclusivité, combat bi en direct lay daw Kewel Info, Diop de Tapha Mbeur, ngeen mën ko am en live and direct.
Maanaam
Di leen wax midi la direct bi di commencé, man ak Fallou ba jëm ci 19 heures.
ay ca midi nañuy tàmbali suñu direct. Fatma Dia et son bébé Fallou Lambalok, midi jusqu'à 19h30, live on Diamond ici à Kewel Info.
Non xam nga dañ leen a yéene, dañ leen a yore leen benn bor.
Ci combat Anaconda ak ki nga xamante ni moom mooy Mame Balla.
Mame Balla top 5.
Waaye léegi bor boobu yëpp dañ leen koy fay. Ci combat Diop de Tafa Mbër.
Leb ton fay ton. Ndeysaan.
Dinañ gis lu yéem Kewel Info direct midi lay commencé ba 18h30.
Tey loolu lu doy waar, lu daw yaram. S'il vous plaît, partagez leen live bi mu àgg 1000 avant arbitre bi di souffler grand combat bi. Modou Feugeula ma ngay seere ay lapataake, ma ngay fomp, ñu ngi koy xool ba xam ndax amul wee, ñu ngi koy xool ba xam ndax niin na wala niinul. Njaxas gi ma ngay étiré wu di échauffé wu, moom pare na. Laa ilaha illallah, li wóoratul wali la la.
Waaye Serigne Fall, Serigne Mbacke Dieng, ñu ngi koy nuyu moom it bu baax a baax a baax. Dieynaba Traoré ñu ngi lay nuyu, ah yéen ñëpp ñu ngi leen di ziar, képp koo xamante ne rek yaa ngi ñuy suivre. Waaye mbokk yi, nee naa leen li gars yi doon wax ay heure, di ko wax ay minute chaque jour, di ko wax li nga xamante ne moom mooy ci marché yeeg ci kër yi. Njaxas gi Modou Feugeula waxante nañ, xas-xasloo nañ, waaye lu waaye doon jaay léegi mu lamb.
Wure ba dem na kang wax mag dem day jàlli ku wet xam sa baay buñ ñamantee xam kan moo man.
Waaye journée Bamba Milano la, arbitre bi mi ngi wax ak ñoom li lamb bañ.
Muy samedi 5 juillet 2025.
Arbitre bi mi ngi wax ak ñoom li lamb bañ ak li lamb nangu. Mi ngi leen naan
Yéen ñaar yéen a mën a bëre, benn nit du bëre.
waaye mi ngi leen naan coup de sifflet bi moo leen di boole, moo leen tàqale. Waaye ci biir loolu mi ngi consulter ay juge am, ñu ngi leen di laaj. Laaj nañ Modou Feugeula.
Juge nee nañ waaw, mbër yi nee nañ waaw.
Arbitre
Arbitre bi soufflé na. Aujourd'hui c'est samedi 5 juillet 2025, grand combat de ce soir. Modou Feugeula njaxas gi, journée Bamba Milano. Modou Feugeula woon ñu ginnaaw, jiital pied droite, njaxas gi jàkkaarloog ñun, jiital pied gauche. Leewtoo ba sorianto na Fatma Dia.
Leewtoo ba longue distance la, waaye il fait 18h32 minutes. Tey nekk jouru tam xarit, di wax rek gars yi nañ ñëpp baal ak ñi ngi baal ñëpp, di wax rek grand combat bi tey xale yi mën nañoo wax ne dugg nañ ci nouvel an. Bu dee ci li nga xamante ni moom mooy ci wàllum olof.
Bien sûr. Ah,
Waaw, mën nañoo wax ni tey mooy suñu at bu bees bi ci wàllu
dugg nañ ci at bu bees ci weeru olof. Kon da ngeen ñuy baal àq, ñu leen di ñaan ngeen fekkee déwén, yéen ñëpp ngeen jéggal ñu.
Amiin. Serigne Saliou Seck maa ngi lay ziar, Saliou Seck. Mais di wax combat la boo xamante ne ay combat espoir la, combat la boo xamante ne ku daan dem ku daanu xaar.
Da nga ni sëñ Saliou Seck, sama xel dem si sëñ Saliou Ndiir borom pàq Lambaay.
Waaye di nuyu tamit sëñ Fallou Seck mu nekk DG li si réew mi, di ko nuyu bu baax a baax a baax.
Ndeysaan, borom tapisserie Touba Xayra, Seri Maam Jaara ak Bana Baye Cheikhouna Bamba, sëñ Fallou Seck kenn du yow.
Waaye ñu ngi koy nuyu, di nuyu équipe bu li si réew mi yëpp, di nuyu di siwet waale tamit encore une fois ki am te moom mooy Kalidou heure ménage, Serigne sama doom Badou, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Li si réew mi. Kalidou. Ay ca njaxas gi dox na ñëw. Modou Feugeula changé na pied.
Waaye ndeysaan
Ndeysaan, ñoom ñaar xaw nañoo jegeyantoo. Sëñ Fallou Seck nuyu naa la.
njaxas gi moo ñu wan kanam Modou Feugeula, ñoom ñaar ñëpp dañoo boot li nga xamante ne mooy seen cumbukaay.
Dëgg la.
Mu nekk journée boo xamante ne Bamba Milano di ko félicité bu baax a baax a baax.
Ña ngay lewatoo.
Waaye di wax lundi rek Amadia production moo ñu woo fii ci diggante ki nga xamante ne moom mooy waa jàppante nañ ñoom ñaar daa ci tànk yi la bëgg a def.
Ton Siteu ak Bolo. Modou Feugeula njaxas gi. Modou Feugeula ak njaxas gi lan mooy xew?
Waxoon naa la ko, nee naa la combat la boo xam ne ñoom ñaar ñëpp a bëggante, mais Modou Feugeula ah daje nañu, laa ilaaha illallaah, jàpp na ko, waaw waaw, laa ilaaha illallaah, ah waaw waaw, laa ilaaha illallaah, ña ngay bëre, ña ngay bëre, ñi ngi bëre.
Day gaaw du yéex. Jàppante nañ, taxalikoo nañ. Modou Feugeula ak njaxas gi. Laa ilaaha illallah, loola la, loola la. Modou Feugeula ak njaxas gi dara xewul, dara xewul ba léegi. Xale yi am nañ jom, xale yaa ngay bëre. Laa ilaaha illallah.
Ay waay Fallou,
Wop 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 wop.
ay waay Fallou, wàññi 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 lu
Ay waay Fatma Dia dama kontaan. Ay waay Fatma Dia mënuma wàññi. Man nii laa mel, su ma gisee xale bu am jom dama koy bëgg a reporter mu kontaan.
waaye ñi ngi noonu, ñi ngi noonu ndeysaan, ndeysaan.
Xale yi jàppante nañ ñoom ñaar.
Nañu wax ci combat yi, bàyyi yuuxu yi. Modou Feugeula jàppante nañ ñoom ñaar Fallou, jàppante nañu Fallou,
Modou Feugeula ngay seet sa ngemb.
waaye jaxas gi mi ngi forcé te Modou Feugeula kenn du ko forcé.
Ah, forcé ko erreur la.
Erreur la, erreur la.
Modou Feugeula mujjee naa am ngemb la.
Waaye ndeysaan ah en tout cas ay waa li la avertissement, avertissement, avertissement.
Njaxas gi moom it ma ngay seet sa ngemb. Lan mooy xew? Arbitre atte na, ardo am na, arbitre atte na. Hey, bul xeex njaxas gi, bul door, lii du yoon. Avertissement ba pare, avertissement bi dañ lay dagg.
Oh, wax naa la ñoom ñaar dañoo bëggante, ñaar ñi lekkante rek lañ dul def. Xam nga ñaari bët bala ngaa gën a xam ni ñoom ñaar dañoo bëggante, parce que li ñuy wax yëpp boo gisee njaxas gi bii li Modou Feugeula wax yëpp da koo naqari, te nee na ci géew bi la koy fajee.
Ñoom ñaar ñëpp a dem ardo.
Moo tax ñoom ñaar pour ñoom ñaar gisante nii, yàlla na ma yàlla musal, mais bu arbitre bi nekkuloon fii ngay xam non dañuy rayante, parce que la preuve en est que ñi ngi rayante, ça veut dire que ni lii règlement de compte la.
Dañuy reyante.
Modou Feugeula lu ne wax na ko njaxas gi, léegi njaxas gi loolu la boole.
En tout cas ñaar ñii ñëpp a am fit, ñëpp a am jom, ñëpp a bëgg li ñuy def. Na gars yi partager live bi s'il vous plaît mu àgg 1000.
Waaye Adama Diop, Adama Diop nee na affaire bi Kewel Info la.
Li des bëreewul, na àgg 1000 s'il vous plaît, na àgg 1000. Dafa leer jooba juba.
Waaye ndeysaan
Yow la jor jooba sama munoo soxor.
ah
Yow nii nga mel, da ngaa baax. Partager ma live bi mu daw jooba juba.
Pape Demba Diagne nag man dégguma olof, nee na ma ci atub jullit. Waa kon bi mooy suñu Lan la waxoon nouvel an.
Bii nee na bii mooy atum jullit yi, kon dugg nañ ci at bu bees si jullit yi. Loolu lay wax Pape Demba Diagne, Diagne ñaar Diagne teraanga Diagne xaalis.
Waa kon gaay dama déggoo aca
Partagel mu daw s'il vous plaît. Sëñ Saliou Ndir borom Pàkk Lambaay, sam papa maa ngi lay nuyu di la ziar.
waa Seexu Caare kan mooy ka combat bi ñoom ñaar kan mooy daan? Seexu nee na ko laaj.
Waa Seexu Thiaré, Modou Feugeula, njaxas gi kuy daan? Ñoom ñaar ñëpp jël nañ avertissement oh pour l'instant.
Waa déedéet, léegi Seexu ñëwal gaaw gaaw.
Seexu Thiaré xanaa Jaxaaw la dëkk. Thiaré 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 jege na ma de, Thiaré sama dëkk la, Jaxaaw.
Ah mais nit ku baax la ndeysaan.
Ndeysaan arbitre bi soufflé waat na. Modou Feugeula ak njaxas gi, njaxas gee jàkkaarloog ñun, moom moo cadré Modou Feugeula. Modou Feugeula ngay déplacé wu de à gauche à droite, njaxas gi tibb na suuf. Modou Feugeula changé na pied, tegaat na pied droite, ñoom ñaar ña ngay lewatoo.
Ndeysaan ñoom ñaar ñi ngi lewaatoo, mais njaxas gi ni muy bëree laa comprendre rul quoi, da koy may distance de trop. Te gis nga Modou Feugeula day demaat ci kawam la jëm de.
Mais bu demee ci kawam lan la fay fekk, Fatma?
Seexu Caare nee na njaxas gi mooy daan.
Ah, Seexu Thiaré, waa foo dëkk?
Loolu la wax de loolu.
Jaxaaw nga dëkk. Seexu Thiaré nee na njaxas gi mooy daan. Seexu Thiaré foo dëkk? Thiaré ban Thiaré la? Ban Thiaré? Thiaré sant wala Thiaré dëkk?
Mais kii dama koo ragal de, lu mu wax ci làmb dama ko gis.
Moom Seexu Thiaré, ah nañu ko xool ba xam nan lay mujjee.
Ah waaye ndeysaan maa ngi nuyu
Modou Feugeula loolu sa yoon nekku si, defal attention.
waaye Siga Jonn maa ngi koy nuyu bu baax a baax, sama xarit bi doomu ndeyu Tafatine ak Siga Jonn.
Ndeysaan Siga Jonn démb ñoo nekk ndaw woon 2STV.
Waaw waaw waaw
Njool mu xees mu baax mi neexi ree. Jonn maa ngi lay nuyu di la ziar.
waaw waaw mais non kii nee na tontu na la Cheikhou nee na mi nga fee Jonn waar.
Jon waar ay moytul ma ñooñu làmb ak cere nañ xam ak ndox.
Ah jëlal njaxas gi jël na tànk bi, jël na tànk Seexu Caare.
Attention njaxas gi ak Modou Feugeula. La ilaha illallah.
Waaw waaw njaxas gi daan na.
Njaxas gi daan na Modou Feugeula. Waa pop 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 pop, jalal ma mbooloo ma, jalal ma mbooloo ma.
Waaye da koo bett, da koo bett tànk bi da koo bett.
La ilaha illallah. Tànk baa fa nelaw, tànk baa fa yàgg.
Laa ilaaha illallah.
Xoolal ma mbooloo mi.
Lu ma la waxoon ci Seexu Caare nee naa la lu ma la wax gis naa ko.
Seexu Thiaré du nit. Waa Jon waar lamb nañ xam cere ak ndox.
Bu ma kenn laaj numéro téléphone am, numéro am dama koy jaay.
Ay waay Seexu Thiaré waay. Waa pop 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 pop.
Te suba général bu Malika góor a soog am na lu ma wax.
Ah
Waaye sëñ Fallou Modou Feugeula daa tiit ci xoolal ma ko rek.
naam. Modou Feugeula daa jommi magum tiit. Modou Feugeula yow lan la?
Kay kay demal demal.
Laa ilaha.
Arbitre bi daa sifflé.
Daa soufflé ba pare nga siggi mu jël.
Arbitre bi waaw, xaaral xaaral.
Bul wax lëfal ndeyam.
Mais arbitre bi amul droit sifflé. Moom moo ne sifflé, moo leen boole, moo leen tàqale.
War a wax li yàq dafa soufflé, dafa soufflé mu bàyyi.
Ah mais daa sifflé. Mais dégg ngeen sifflé.
Barki Yàlla dafa soufflé.
Ah léegi lu la yoon may. Waaw mais garaaw.
Billahi wala wa taala, lamb day yàqu. Barki Seydina ndax lii dafa rafetul. Maa ngi nii yor sama président nekk ko suñu ne ma du ma toog sees. Pourquoi? Wóor na Yàlla am na yoo xam rafetul. Billahi wala wa taala.
Lu leen neex rek. Dañ ko war di teg si yoon. Mais ni ñu arbitré dara baaxu si. Ay kumba am ndey, kumba amul ndey, écurie bu mag ak écurie bu ndaw, loolu amul ci làmb. Dañ ko war di teglante mu teewloo. Ay entraîneur bu laalee gàllaaj loolu da koy loolu fu mu am. Entraîneur am na droit teel bu mbër benn butéelam wala benn béjjëlam wala entraîneur mën na doon préparateur mystique, mais loolu war nañ koo mën a nangu, mais war na tax ñu génne entraîneur bi di déstabiliser booy bi. Nañ teg làmb ji si yoon.
Waa yor na ko téye Fatma.
Waxuma loolu ngeen da ngaa dégg ba xam lan.
Dama ne la
Ba xam da ngaa dégg. Waxoon de loo gisee tey.
macha Allah, damaa xamante ne ni Fatma Dia lamba loxoy sam papa te mooy commissaire, man maay Belende Jinne di inspecteur. Kon noonu la demee. Mais journée Bamba Milano bi tey ala daw mi na doy na waar. Waaye Modou Feugeula nee na arbitre bi daa soufflé, da ngaa dégg soufflé bi. Gars yi ndax yéen a ngi ree? Ay waay gars yi dee leen ree. Tey lii nañ leen indi loon fii ci arène nationale. Fatma Dia tëjal.
Waaye mbokk yi lii lañ leen indiloon mu nekkoon journée Bamba Milano ah di ko félicité. Mais wax dégg nañ Modou Feugeula nee na arbitre dafa sifflé ak lu mënti xew. Arbitre c'est le maître du terrain. Njaxas gi la jox victoire, moom na def lu ko yoon may. Ah en tout cas ñu ngi félicité njaxas gi bu baax a baax, di félicité waa Grand Yoff ah di félicité ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Grand Dakar. Seexu Caare gars yi may laaj sa numéro, waaye numéro dama koy jaay boo duggee.